Ku ñuy wax al Alkaani jële na ci Yaxya Ibnu Ma'in mu ne ko am na benn gaskatu armeel boo xam ne daal la mu nettali doy na waar. Daa wax ne déggoon na benn yoon borom bàmmeel di binnee ko wonk ni nga xam ne moom la ko tawat di binnee ko wonk. Mu ne it mas naa dégg ci benn armeel ka nekk ci biir di wax li nga xam ne moom la kay noddu di wax. Xam nga dañoo sopp boo déggee koy noddu ni ko addis bi waxee, baat bu mu wax rek nga wax ko. Mu ne nag déggoon na ci benn armeel ka nekk ci biir di nettali li noddkat bi wax, kay nodd lu mu wax rek mu wax loola. Abu Nuaymin jële na ci Sa'id ibn Jubayr mu ne waat naa ci Yàlla ne man Saabit al-Bannaani ba mu faatoo maa ko dugal ci bàmmeelam, maa ku ñu wax Hamid mbaa Humayda. Ba nu defaree nag mooli ban yi, am ci ab mool boo xam ne dafa daanu, ñu ngi koy dugal ci bàmmeel bi moo keneen. Bi ñu defaree nag mooli ban yi ba mu jekk ba mel ne léegi néew bi sàngu na, am ca benn mool bu daanu nag, ñu war koo defaraat nag. Mu xool rek seen kim doon suul ci armeel bi te mooy Saabit muy julli. Mu ne nag moom Saabit moomu kat ba muy dund danaa wax naa sunu boroom, bu fekkee ne may nga kenn ci sa mbindeef yi muy julli ca bàmmeelam, Yàlla nag ma ca boole may ma bu ma duggee saa bàmmeel di julli ca biir. Moom mi nettali mu ne xam naa ne Yàlla du gàntu ñaanam googee, xam naa Yàlla da koo may rek mu bokk ci ñiy julli ci seeni bàmmeel, moo tax naka mool ba daanu ma di ko defaraat rek seen ko muy julli ca biir bàmmeel ba.